Sëñ Ibrahima Soli jóge ba Casamance ànd ak délégation bu mag ñoo doon ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mi ngi fi jotaay ne war a teewlu xasida. Kon sëñ Ibrahima Soli, soo doon wax tey li doon say tànk ak li tax a jóg, lan lay doon?
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu tànk mooy tey mooy damaa ñëw ak délégation di waa Suna Karantaba. Dëkk bi yëpp dëkk bu mag la, mais depuis l'année dernière ñëw nañu ziare sëriñ bi ci mois bi, mois de Ramadan. Ci mois bi encore sëriñ bi aussi wut nañu pour ñu ñëw ziare ko. Tey ñu ñëw ziare ko, mu recevoir ñu recevoir bu rafet ak sama délégation bi. Alhamdulilah, ñëw nañ ak monsieur le maire, le maire de kii bi, ak chef de village bi, ak doomu imam, ak kilifa yu bari ñoo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fi. Donc ñëw ziar sëriñ bi, vraiment loolu moom ci Sëriñ Touba, alhamdulilah, kontaan nañu lool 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 lool, parce que ñoom waa Karantaba dafa bari murit. Am na ay famille religieux yu bari, mais murit yi dañu bari, ñoom dañu bëgg ci mouridisme. Alhamdulilah, lu moo tax ñëw ziar sëriñ bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla pour mu yàgg fi lool, mu ànd ak wér bu yaram. Kontaan nañu lool ñu teew. L'année dernière aussi nii lañ meloon fii, donc namm nañu fii bu baax a baax ñu teew fii, te ñu ngi namm lool ci loolu. Sama olof bi setiwul, mais su fekkee ni mën naa ci wax tuuti olof soose. Alhamdulilah, sëriñ bi, tur bi? Baye Dame Niang. Maa mbe konton na fan fan. Nte ntomi Ibrahima Sori lati mboɗanan Suna Karantaba. Nin délégation ba naata kana e khalife général o ziar, même si Muntaga kana siyaare ñin cango min tambita, sunkaro min tambita fana naata ka ziare jang, naata kana konto nga tara yem buña jam bake ñinan fana naata kana ziar, kana ala sukar koro danda ka duwa e farata la sa simaya ala ya jato kendeya abe do ko ñimma min na liggéey bu nekk ci Sénégal ak adduna bi yëpp, pour Yàlla mu seen si Muntaga mu yàgg fi lool, mu continuer ci liggéey boobu. Mbe duwa la e fatala sala o do ko aya timmandi ku kayra la ala ya sima jato kendeya. Mbe ñin kafo mi yalon ko mbi janten kontaan tabaki, ñun kontaan nañu lool ci teew fii, alhamdulillah.
Su doon jàngatal léegi ñoom ziar bi ñu fi ziar si ak yow it sa jàngatu bopp ci bi nga ñëwee ci jotaay bi, lan lay doon?
Auzu billahi mina sheytaani rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci kàddu gi ngeen ñu jox, di wax na rek lii moom dafa doon tawféex lool. Tey ñu am tawféexu ñëw di dund ak sëriñ bi, maanaam nii nga xam ne nii la koy doxalee ci weeru koor. Ma ànd kook suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi jóge ba dëkk bu ñuy wax Karantaba ca région de Sédhiou, ñëwoon fii maanaam di ziare sëriñ bi, ndax ñoom Yàlla daf ma booleeg ñoom depuis lu toll ci ay at ba daaw suñu borom dogal ñu jaar sama loxo, ma jaar ci sëñ Fallou mu sëñ Sa Bassirou, mu doon suñu interlocuteur suñu diggante ak sëriñ bi, ba Yàlla dogal ñoom ñu doon ab communauté murit, doon ay soose nag. Yàlla dogal ñu ñëw ziare si woon sëriñ bi, di ko yëgal seen bis boobu nga xam ne at mu ne dañ koy def ci Karantaba. Sëriñ bi dalaloon leen, bëggoon ci lool, ba waxtu wa jotee mu yabaloon ab délégation, jëloon ma boole ma ci, boole ma ak sëñ Fallou moomu, ñu demoon teewal ko Karantaba. Ren aussi bis boobu di dellusiwaat, ñu ñëwaat di ko yëgalaat sëñ bi, di ko def noonu, ñëw ba ziare sëñ bi. Sëñ bi it gannaaw bi ñu dalalee ba noppi, daal ñuy defalaat tawféexu mën ñoo dugal ci barab bii, ñu mën a dund ak moom njàngum xasida mi ci bis bi tey. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla tawféex la goo xam ne yëg nañ ko lool, bëgg ci lool it. Mu doon loo xam ne lu rëy la ci ñun, waaw, lu rëy la ci ñun, te sant nañ ci nag bu baax a baax, di ci ñaanal sëriñ bi it mu gën fee yàgg lool, gën a wér, waaw, ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.